Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mbokki Sénégal, salaamualeykum. Man seen soppe, seen xarit, seen doom, seen frère, seen sœur Ousmane Sonko may def vidéo bu gàtt bi rek pour waxtaan ak yéen, saafonteeg yéen, yeesalaat sama nammeel ci yéen. Xam naa ni nu ko raw ngeen ñu nammee. Fas yéene ci lu gàtt rek am lu ñu ubbi ci ay tomb ci waxtaan ak yéen, waaye di ko doore ci féliciter encore une fois suñu gaynde yi, suñu équipe nationale football bi, ci bégal gi ñu bégalaat démb, gannaaw bi ñu ko defee 2 weer ci gannaaw ci Coupe d'Afrique bi, mooy qualification bi nga xam ne mooy ñetteel ci lu mel. Ñu war a dem fi àdduna yëpp di daje wala li ci gën a fës ci wàllu football. Loolu ndam gu rëy la ci Sénégal, gàcce ngàllaama. Di féliciter joueurs yëpp, di leen encourager, waaye di leen wax ni Sénégal kontaan nañu ci yéen. Di féliciter it staff bi ñi leen encadré, waaye di tirer benn jàngat bu am solo, mooy ñun Sénégalais, bis bu ñu booloo nekk benn rek, soo xoolee équipe bi moo munoo ci xam kuy Casamance wala kuy waa Diourbel wala kuy waa Matam wala kuy waa Ndar wala kuy waa Saloum, di entraîneur bi ba ci footballeur bi gën a jeex. Loolu mooy Sénégal. Loolu lañ ñu bëgg a xañ nag ci at yi yépp weesu, te dara waralu ko lu dul politique. Waaye bu Sénégal yépp daje, amul waaso, amul fii laa dëkk, ñu bokk jëmukaay, am gëm-gëm, amul lu ñu të. Kon loolu jàngat la gu rëy. Waaye di féliciter it supporters yi. Supporters yi kontaan nañ ci seen taxawaay. Mbir mi noonu la, fi ngeen ko jàpp foofu la, ndax fulla, fayda ak jom mooy jox nit li mu war a am, te wane ngeen ko dem ba mat sëkk, yéen ak l'homme du match. Mbokk yi, gannaaw loolu, dëkk bi yëngatuwaat na, en tout cas 2-3 fan yi weesu, yëngatu ci wàllu wax ak ci wàllu communication. Te li ko andi mooy li ñu rëccal mu law ci dëkk bi yépp ak bitim réew ni ñoo ngi waaj a teg loxo ci Ousmane Sonko. Bi coow loolu amee ba léegi, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen dogu, yéen waa askan wi, rawatina ne yow ndaw mi, gis nañ ngeen feddaliwaat seen yéene ci ñun. Ndax bari na ñoo xam ne jàppoon nañ ni li ngeen wone woon ci jamono mois de mars, te ñuy ñaan Yàlla bu mu fi mës a amati, loolu ne nekkatu fi, ba ñu yaakaar ni war mën nañu delluwaat ci la ñu nekkoon ci ay tappale. Waaye li ngeen jot a fësal wane na ni tey la mbir mi gën a foor. Ba leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ni nag kóolute goog ngeen am ci ñun du jëmmu Ousmane Sonko, ndax amul solo, ndax gënuma fi kenn judd, ëpp ma fi kenn alal. Wax dëgg Yàlla, foo natt rek nit laa dong ni yéen, gënuma fi kenn. Waxuma nag ni nit ñi ñoo ma gënit, waaye du jëmmu Ousmane Sonko. 6 at, 7 at yi nga xam ne taxaw nañ ko ci géewu politique bi, lañ leen andil ci wax ak ci jëf, ci gis-gis ak ci yéene, lañ leen andil ci yéene gi ñu am xeex ba nooteel gi nga xam ne ñu ngi koy dund ay siècle ba tey ji jóge fi, ba alal réew mi ñuy randal jóge fi, ba dërëmu réew mi dellu si ci askan wi, ba suufas réew mi nga xam ne ñu ngi koy jaay loolu dakk, ba ressources naturelles yi nga xam ne ñu ngi koy séddoo di ko pàccoo te Sénégal amu ci dara dakk. Yooyu ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu andi te woon leen ci dogo gu mat sëkk. Loolu moo tax ngeen ñi xeex, waaye du jëmm Ousmane Sonko. Loolu nag nañ ko andee démb ak barki démb, tey lañ ci gën a am dogu. Ñu leen di gërëm ci confiance boobu, di leen feddiliwaat ni confiance boobu, bu soobee Yàlla, fii leeg bakkan Yàlla ñu koy bàyyil, du ngeen toog ba ne am nañ ci déception. Waaye mu am lu ama am solo, Mooy lu andiwaat coow li mooy nee nañu Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko moom ci boppam def na émission ne leen signé wu ma. Am na nag lenn ci Sénégal yi essayé, lenn ay nit yu essayé nërëmal xelu Sénégal yi naan leen dafa respecté wul institution yi, moo tax mu bañ a signé. Ma fàttali ni gis nga, institution du ab nit boo mën a téye, du ab garab goo mën a laal, du ab bâtiment boo mën a teg sa loxo. Institution benn entité bu abstraite la, benn mbir la, benn jëmm la joo xam ne jëmmoowul ci lu ñu mën a laal. Waaye la koy jëmmal ñaar la muy yu am solo. Ba ca njëkk mooy charte yi nga xam ne moom la réew mi tëral ne institution bi ci charte yi la war a doxee. Ñaareel bi ko jëmmal mooy nit ñi nga xam ne teg nañ leen fa ne leen yéen a war a doxal institution bi, waaye dañ koy teg ci kaw charte yi nga xam ne ay loi la ak ay règlement yu ñu wote ba teg ko. Bu ñu demee nag ba nit ña war a jëmmal élection institution yooyu, ñoom ñooy njëkk a joggati institution yooyu. Dafay laaj ku ko mën, ku ko mën wala ku ko sañ nga taxaw jàkkaarloog ñoom ne leen li ngeen di def tegut yoon. Looloo andi situation bi ngeen gis. Ndax ñaata yoon la institution bi jalgati samay àq ak samay yelleef? Ma fàtte leen ci lu gàtt. Débat bi sax bëgguma ñu teg ko ci kaw ci waxu institution, parce que man gëm naa ni li ëpp ci magistrat yi ñu jub lañu, ñu dëggu lañu, ñu bëgg a def seen liggéey lañu. Gëm naa ni foo dem di nga fa fekk lu baax, di nga fa fekk lu yées, di nga fa fekk lu tane. Kon buñ ko tuddee institution judiciaire, dama ne magistrat yi nga xam ne seen loxo jot naa dugg ci dossier bi mu dooree ba léegi, nañ ko doxalee teguwul ci yoon. Ma fàttali leen ni bañ may njëkk a convoqué, fekk man may député am immunité parlementaire. Dama leen di fàttali rek parce que sénégalais léeg-léeg dañuy gaaw a fàtte, te ñoom dañoo yor seen communication boo xam ne dañuy essayer nërmal xelu nit ñi. Ma fàttali bi ñu may njëkk a convoqué, maa ngi yor immunité parlementaire, mooy bañ ma falee député ba pare, askan wi moo ne député jox nañ ko kiiraay goo xam ne balaa nga koy convoqué il faut mu jaar fii ak fii ak fii. Procureur jalgati yooyu yépp ne waa section de recherche convoqué leen Ousmane Sonko, bu bañee ñëw dem leen jëli ko. Loolu benn ci jalgati samay àq la. Bi ma leen ne du ma ñëw fileeg jaaru leen fi ngeen war a jaar, yéen yépp yéen a teew le 8 janvier, le 8 février, ba ñuy yónni seeni alkaati ñu ñëw sama kër ba xeex bu métti am fa. Ñaareel bi, ñu ne dañuy yëkkati sama malaanu kiiraay, waaye jaaral nañ ko ci anam goo xam ne kenn mësul gis ci lu toll ci 3 wala 4 fan. Ñu ne def nañu procédure bi yépp, Assemblée nationale bi ko levé, Assemblée nationale bi yëkkati sama malaanu kiiraay.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.